Seex Fallu may ko mu dem woomal fa Yàllaaw. Amoon na ci moo ji saatam waaju dof ji ñu yeew. Sëñ Fallu ñaan ca mu wér bay bàkku Yàllaaw. Amoon na ci moo ji saatam waaju ràgg ñu ñëw. Sëñ Fallu ñaanal ko mu wér bay bàkku Yàllaaw. Amoon na ci moo ji saatam waaju ñëw bëgg nguur. Seex Fallu fal ko mu raw maasam nga Yàllaaw. Ku weddi lii laaj Senghor, Fallu ko fal ba ca kaw. Senghor ne seng ca kaw cey Fallu Yàllaaw. Sëñ Fallu aj na Senghor ca kaw bu kenn jotul. Mbarum Sëriñ Fallu lay doon. Wóor na Yàllaaw lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dana am. Moo def Sëriñ Fallu mi gën ñëpp Yàllaaw. Boo koy bàyyi leen teral leen ko.
Kon bi mu ko jébbalee Cheikh Abdourahmane Lo, moo tax waykat wax ne qad aqasal qur'ana fil masani an imami abid arrahmani. Moo tax sëñ Moussa Ka dellu wax ne ak dégloo waay. Moo tax boo demee ca way ba, sëriñ Omar Kane Balla Aïssa dafa wax ne sëñ daama jàngal Cheikh Modou Fadal lu mu wax mu mokkal moo raw ci réew mi. Bi nga xamante ni ne Yàlla dogal na ne mu nekk loolu ba moo ndax dañ koy tënk, moom magam ju baax ja ban mokkalee Alxuraan seenu mbind kaamil bind nañ ko moom àgg mu fekk Sëñ Tuubaa ci géej gi. Waaye wàllu njàngum xam-xamam, maam Cerno Ibra Faati mi nga xam ne seen baay tax la, seen baay tax la, ndax mook seen baay Seexul Xadim ñoo bokk waajur, jàngal na ko ci lu ëpp ci xam-xamam moom Cheikh Amadou Fadal. Moo tax bi mu noppee ci loolu yi jox na ko Mamor Jaara, Mamor Jaara yi jàngal na ko, waaye Sëriñ Mbàkke Buso yi jàngal na Sëriñ Fallu. Bi Yàlla dogalee ci gàttal Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi, bi muy dem ci géej gi moom Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi bi muy dem Gànnaar da leen a yóbbaale moom Cheikh Amadou Moustapha. Waaye bi Yàlla dogalee it sëriñ bi jógee Gànnaar ban koy yóbbu Jolof it, sëriñ bi da leen a boole moom Cheikh Amadou Moustapha yóbbaale ci yéen Jolof. Moo tax ñoom ñaar wax nañ ne bokk nañ ñi ëpp xam-xam ci réew mi, ndax danoo jàng liñ jàng ci réew mi, li am ci réew mi ba noppi dem jàngiwaat ca jamono joo xam ne yenn fas xam-xam yi agsi woon ci réew mi, Gànnaar rek la amoon. Moo tax mu doon koo xam ne moom Cheikh Mamadou Fadal wax na ne keroog bi nga xamante ni ne moo nettali boppam, nettali na ko sëñ Modou Mamoun Niang, waaye nettali na ko ci kaset moom sëñ Fallu. Nee na bés ci Jéen Jolof sëñ Tuubaa daf ko woo, woo Cheikh Modou Moustapha, woo sëñ Mbacke Bousso, woo sëñ Modou Rokhaya Bousso, woo astafurlah, woo sëñ Modou Rokhaya Bousso, woo sëñ Massamba ba ñu ñëw ñu toog. Sëñ Tuubaa ne leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma najaayi kenn. Nee na ba mu waxee loolu du ma bàyyi kenn nga maag Cheikh Moustapha xoolante ren xam ne wax jooju ñoo ko moom. Waaye ba mu nee du ma magi kenn it sëñ Massamba it xool na boppam xam ne wax jooju moo ko moom. Waaye ba mu nee du ma nijaay kenn, sëñ Modou Rokhaya Bousso it xool na boppam xam ne wax jooju moo ko moom. Sëñ Tuubaa ne leen li fi nekk mayewul ko, sarxewu ko, dañ koy jaay, ku jaayante ñu jox la ci. Nee neen keroog nag jébbalu jox sëñ Tuubaa seen bopp. Moom nag mu def ci ay wayam dikk jébbal ko sëñ Tuubaa. Waaye damay wax ne bi mu defee loolu, bi mu defee way yi ba jox ko sëñ Tuubaa, daa am bés muy génn ànd ak Cheikh Moustapha Mbacké, ñu lëngoo ñoom ñaar. Sëñ Tuubaa di leen xool ba yàgg jël kaala gi muuñ, daan na leen ñëw leen ma wax ak yéen. Nee na bi ñu ñëwee ñoom ñaar, sëñ Moussa Mbacké féete sëñ Tuubaa ndeyjoor, Sëñ Fallu féete sëñ Touba càmmooñ. Nee na sëñ Touba daal ne sëñ Modou Moustapha ndax wattu nga wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina? Mu ne ko wattu naa ko. Mu ne sëñ moom sëñ Fallu ndax wattu nga wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina? Mu ne ko wattu naa ko. Mu ne ko joyante leen ko ma dégg. Nee na sëñ Modou Moustapha moo ne wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila walil muminina wa shakur. Sëñ Fallu na kun yaa waliyu yaa xadiru yaa nasir lil muminina innaka haadil bashir. Waaye nee na bi sëñ Moussa àggee ci abqa salaamayil karimi sammadi ala nabi wasilati muhammadi, sëñ Fallu xool ko joxoñ ko ne ko ala nabi wasilati muhammadi abqa salaamayil karimi sammadi. Sëñ Tuubaa ne leen, sëñ Tuubaa waxaat daa leen joxaat ndigal ne leen bamtuwaat leen ko. Nee na ñu bamtuwaat ko, sëñ Moussa wax ne abqa salaamayil karimi sammadi ala nabi wasilati muhammadi. Sëñ Fallu joxoñ ko ne ko ala nabi wasilati muhammadi abqa salaamil karimi sammadi. Sëñ Tuubaa ne leen ànd leen seen ñaari jëmm yi nii la demee, kii mooy tàmbali waaye kii mooy àggale. Booba junj na leen Jumaay Tuubaa ji, booba xam na ne sëñ Moussa mooy tàmbali jumaa ji, waaye Cheikh Moussa Cheikh Amadou Fadal Mbacké mooy àggale jumaa ji. Moo tax bi nga xamante ni ne sëñ Tuubaa jóge na fi ci saayir, bi nga xamee sëñ Tuubaa jóge na fi ci saayir, ci gàttal rek, keroog sëñ Moussa Mbacké da ko ba mu ñëw na ko Mouhamadul Fadil, mu ne ko damaa bëgg ñu waxtaan. Mu ne ko bisimilah yi, ndax booba sëñ Fallu daa taxaw woo mbooloo mépp ba nu ñëw. Sëñ Fallu ne leen borom baraag bi de jóge na fi ci suñuy bët, waaye man Fallu daa am nu ma toogee nu bokkut ak saa mag ju baax ji toogee. Saa mag ju baax ji tey moo yilif ñëpp, moo yilif fépp, moo yilif fépp. Waaye damaa bëgg bés na ko tey kuy wax waxal ak Mamadou Moustapha mooy sama mag, kuy yónni yónni Cheikh Mamadou Bachir mooy sama rakk man Fallou Galas. Moo tax ñenn mag ñi sax dañuy tere turandoo yi ñu leen tudd ñu leen wooyee Galas, ndax dañ bañ ñu tàyyel, loolu lañ cay bañ a jublu. Ndax moom nee na kuy wax waxal ak Mamadou Moustapha mooy sama mag, kuy yónni yónnil Bachir mii mooy sama rakk man Fallou Galas. Nee na bi nga xamante ni ne sëñ Moussa Mbacké nee na ko nag liggéeyu jumaa ji laa bëgg ñu tàmbali ko. Nee na bi mu ko waxee loolu daan na ko daa am lu ma ci jaaxal. Sëñ mu Fallu na ko sëñ Moussa Mbacké yow dara jaaxalu la, da nga naan daa am lu ma ci bëgg. Mu ne ko kon damaa am lu ma ci bëgg. Mu ne ko loo ci bëgg? Mu ne ko dafa am tubaab bu naan tëlëri, moom kat de moo bëgg nga gàllankoor liggéey bi ba du taxaw, ma bëgg maag yow ñu waxtaan ngir ñu jël avocat. Nee na sëñ Fallu daal di jël loxoom ba na ko buñ jël kaa nan jël kii joxoñ sëñ Tuubaa borom baraag bi, na ko kii moo gën a gaaw kaa. Daal di jug fudd na ko ana kan mooy gàllankoor liggéey bi nga ne? Mu ne ko tubaab bi naan tëlëri. Sëñ Fallu fudd yëkkati ñaari loxo yi na ko Mamadou Moustapha na sa xel dal, tëlëri moomu bu ko talatul mu doy. 39 45 ñu bal ko ci deuxième guerre mondiale moom bu faatu. Nga xam ne sëñ Fallu daan ne bu ko talatul mu doy. Nga xam ne baat boobu ba mu ko daanelee de guerre deuxième guerre mondiale bi déclaré muy 39 45 man ca yebale tëlëri ca la faatoo. Nga xam ne sëñ Moussa da koo tegoon ci wetam. Nee na bis sëñ Moussa mas na koo bind, booba sëñ Moussa ma nga ca dëkk ba di bay ànd ak donga yi, booba luñ mas a bay dañ koy indi di ko def ci jumaa ji. Waaye nee na bi ñu demee ba nawet ba mel ne lu xaw a gàntal, nee na sëñ Moussa Mbacké bind benn bataaxal, nee na jox ko ndaw na ko dama jox na ko sëñ Fallou. Lam ko ca wax nag nee na ko da koo bëgg bu fekkee ne moom sëñ Fallou foofu mu nekk am na juróomi dërëm na ko ko lebal. Bu nawet bi jàllee damaa bëgg lu ci ñor moo wadd ci donga yi àggale ci liggéey bi. Nee na dafa boole nag ay waraab ay arab ak i wolof lañu Cheikh Moussa Mbacké boole, dafa nag in kunta saafidatan aydan lebal ma juróom dinaa la fay aajilan aydan dinaa la gërëm. Waaye nee na bi mu dikkee fekk na sëñ moom sëñ Fallu ñaar dërëm dong la yor. Waaye sëñ Fallu ci taalibe ga ak bëgg gi mu bëgg Cheikh Moustapha nee na dafa jël beneen dërëm bi def ci enveloppe bi wëlbati leetar bi daal ci bindaat moom it na ko laakin na yaa ibna cheikhi mis la ñaari dërëm ay dan fan la jël ab saasal ku nekk dërëm. Nga xam ne bëgg gi mu bëgg Cheikh Moustapha moo waraloon nee na mu jëfandikoo wax joojee nga xam ne lu Cheikh Moustapha bëgg nee na loolu daa war a sotti. Xam naa mu tënk ko de.
وسيلا في المال خلص ويا محبا فادي.
يا سيدا في المالي خلص الواو ويا محب الفؤاد دار مثواه. يا سيدا في المالي خلص الواو ويا محب الفؤاد دار مثواه.
Moom daa mënta ñëw, est-ce que jot na ni jotul dara.
إني أتيت لوجه الله زائركم أبقي بي لما أرجو. إني أتيت لوجه الله زائركم أبقي بي لما أرجو. Satu Mbakke mu soobe ngam la baar ba masil ba joowu na soobu leen dem gaar ba jug leen taxaw, jug leen taxaw ñuy sant Alaaji Fallu Laay. Bu dee ba cëg nan sant Sidi Fallu Laay. Sëriñ Fallu maamam sariif la, sariifun bun sariifun sariifun bun sariifun sariifun tuuma jubluwu la. Alaaji Fallu Mbakke du xati saatir, du tas yaakaar, du daw ko kan laaj, ku laaj mu may la nga geejal. Sëriñ Fallu xaniyu la. Ana Muhammadul Muxtaaru maa la kaway, yow Seexuna Fadilu yaa moom ya fi may ma ci la. Lawlaa ka Seex Fallu, lawlaa ka Seex Fallu, xeewali walwali kon bun walwalee teel a ngeen way Seexuna Fudala. Fallu nasimun sarifun farisun fadilun muglooda la. Ki moom jiite mooy wasila lor dem na xewli baawaan te dootul jee abadan. Ku sopp Seex Fallu, ku sopp Alaaji Fallu jógal taxaw màggal bàyyi may benn. Ku sopp Seex Fallu xéewal war na lor dootul la dayri laa mën a daa. Cheikh Fallu fii abadin xayri laa mën a daa tànneemi xam nanu la. Sëriñ Fallu loo wax borom nguur ga gaaw koo def, ndax yaay ki jubóo, ndax yaay ki jubóo. Cheikh Fallu yaay ki jubóo, seen mbooloo ya xam nanu la. Baytil wilaayati yaa yor Fallu man ba bu wér ab sëriñ ga yaa jiite mboolem ku ne waliyu la. Gaal gaa ngi nii deer ku ne ba tarde yaa xale yéen ku dugg ci gaalu maam Cheikh Omar Diop Sëriñ Bamba yeggale la. Dama tëdd guddi nelaw gént nu yeema ci nelaw ne ma Mustafa war a too nelaw jógal te way Alaaji Fallu Laay. Ci laa jël sama xalima jéem Cheikh Fadilu Mbàkke jàppale ma jéem, ndax mooy dimbali képp kuy jéem yaakaar jaar ci Alaaji Fallu Laay. Biir bàmmeel Sëriñ Fallu nu fay wallu, biir bàmmeel moo nu ci mën a wallu waay. Ku sax ci lii mu lay wallu yaam xorom Alaaji Fallu Laay. Sama xel mi yaa ko dundal, sama tur yaa ko feral. Xolu murid yi Sëriñ Fallu ci ne yaa am xorom Alaaji Fallu Laay. Asulu wal xawlu danoo wuute lool, baatu kun fayakoon Sëriñ Fallu la méngool maam Cheikh Omar Diop. Ridan wa rahmatan wa barakatan.